Ndiaye tapet bi moom bi ko commandant bi ne procureur ne nañu garde à vue la, waxuma la mandat dépôt de garde à vue. Guddi googu daa mel ni ginaar xam na juróom-ñaari yoon. Xam nga ginaar boo ko tëjee ci ngund balaa fajar day xam sept fois.
Moom Cheikh Bara.
Baara tapet bii rëy làmmiñ bii di songu Jomaay di teg. Jàmbaar la ci fen, mais du jàmbaar ci yëfu góor yàlla. Fenkat mënut am fit penda, ñii mënuñu am fit.
Non, bul wax fen, man baat dama koy tere.
Kon kàcc baat bu baax na nar.
Nañuy wodd wax yi rek.
Waaw, ba tax ma ni kàcc ak nar, xoolal bi ci tàmm la ci ñett yi.
Man kay benn gënalu ma ci.
Ah, il faut benn di ci ñëw nag, ndax loolu la ñuy def, loolu seen métier. Léegi wax lu dul dëgg.
Mais parlons de Cheikh Bara. Gis nga tamit fan yii ci ginnaaw mu génnoon di araftu.
Kenn lay araftu?
Ñi ngi waaj ay pexe jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Ñi ngi waar ay complot ak yu ni mel. Yow noo jàngatee en tout cas li nga xamante ni moom moo di taxawaay bu mu am ak fidélité, loyauté bu mu wone envers le président Ousmane Sonko? À rappeler que ni nag Pastef moom gën nañu defarwaat, parce que maa lay wax sànq njëlbéen bi ne structuré waat nañ li nga xamante ni moom moo di parti bi, ay nombal tànk yu yees ak ay coppite ci yéen ci ay poste.
Pastef mënuñoo defaru, mënuñoo penda, Pastef mënuñoo defaru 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 ba Sénégalais yi bàyyi leen xel, parce que tout simplement kii nax ay nit, di leen nax, di leen nax, di leen nax, di leen nax ba jot pouvoir, continuer di leen ci nax ba dem ci 2 ans, kooku ak lu mën a xew Sénégalais yi mënatu laa bàyyi xel. Penda, mën nga àtte Pastef bi toog di wax ak ki dul Pastef toog di wax duñu benn. Sénégalais yi bàyyeetuñ leen xel. Ousmane Sonko mu daan wax ay centaine de personnes, 100 000 personnes di ko xool. Direct bi rek cent, parce que direct bi boo yeexee rek yow doo mën a dugg ci direct bi pour seetaan. Léegi muy wax mënut am 1000 personnes, moo lay xamal ne xam nañ seen bopp, xam nañ seen wàll ci nar wi. Baara Ndiaye nag engagé wut, daa am lu muy jaamu. Baara day jaamu xaalis. Poste bi mu am la jàpp ni jomb na ko. Te sama baay da daan wax ku fen ba tabax jàkka, boo waxoon dëgg tabax jumaa.
Mais ndax dafa amaat gis ak gis ay yeneen ci ay complot yu ñu dëgmal ci kaw ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, comme ni ma ko waxee moom Cheikh Bara?
Waaw, complot yi kay moom war na cee man dara. Cheikh Bara, bul fàtte ne moo taxawoon complot yi ñëwagul, na wut anti complot. Moo taxawoon fii ne bu ko état bi reconnaître dina jëlee ñun suñu dund ci 50 ans yóbbu ko ci 80 ans, maanaam dinañu yokkal 30. Bu ñu amul 80 ans duñ dee. Mu yokkal la 30, yokkal ma 30. Ku mën a yokk ci ati nit ñi fanweeri at, ku waroon dee ci 50 ans mu yóbbu la ba 80 ans nga doog a dee. Ki war a dee 80 ans mu yóbbu ko ba 100 100 110. Waaw, kooku kay bu complot waree ñëw en tant que nit ak xam-xam bi ko yàlla may comme ni mu koy waxee, mais complot yooyu xanaa war naa am anti complot mu dox ci digganteem. Waaye man maa ngi ko weddee ba mu génnee naan Mimi damaa bëgg a rey, ku yokk ati nit ñi génn naan diw damaa bëgg a rey.
Moom ak Mimi nag dafa mel ni guerre la bu jeexul.
Déggoo ma de, ku yàgg ku man ku wax ne mën ngaa yokk ati nit pour wax ay naram, comme fen nga fi bañ ay naram, pour nga xam du ku Sénégal yi war a déglu, waxantuma la ak di ko gëm. Ki koy gëm ko nafiq. Ki taxaw ne mën naa yokk ati nit ñi, at kenn ku ci nekk sa at mu yokk ci 30 ans nga doog a dee. Boo waree dee maanaam ci 50 ans, 80 ans ngay dee. Boo waree dee ci 80 ans, 110 ans ngay dee. Génn bis naan Mimi Touré daf ma bëgg a rey.
Ko daa yow gisoo ci sa gis-gis benn complot bu nga xamante ne jëm na ci ko?
Mais complot bu lan? Pastef mu dul assumé. Ousmane du assumé. Ousmane daa dem ci Adji Sarr ne Macky ko fa yóbbu. Nan Abdoulaye Ba Fatou mu ne opposant yi la ñoo ne ci seen ginnaaw. Coowal moolaa lii ak audio yi, dégg nga ni ñu ne Jomaay la. Kañ lay doon ñoom? Lu xew nit la, du yàlla. Bu baaxee ñoom la, bu bonee nit ki la. Complot amul, parce que ay complot yi ñoom Pastef ñoo ci des di ko waxtaane. Mais sénégalais yi nga xam ne ñoom nañ ko naxee woon, xam nga lu sénégalais yi du nangooti penda mooy ñu di leen bàyyi ñu dese ci terrain bi di wax ay waxu dof yi ba yeneen xale di ci génn di ci dee. Loolu
Voilà, tamit temps yi moom mi ngi def ay live rek di wax lu ko neex moom tamit.
Moo laa moo yey, parce que daa bokkoon ñu del gâteau bi xaaj yamale ko ci seen biir, gisut wàlla mu génn xëpp ci kaani, parce que gâteau bu ñuy fowee la. Réew moo jox ay nit ñu jëf ko gâteau di ko foyee, di ko saax-saaxee. Ku mel ne moo laa kan moo ko gënoon sonn ci kàcc yi? Daa am amul woon ku ko dàqoon nar. Moo ko waxal boppam, moo ne ñun maag Pape Alé ak Ousmane Sonko ñoo sosu woon pour wax pour daaneel Macky Sall. Daan ni dama doon wax rek, Macky Sall musuma woo, li ma doon wax du dëgg, dama doon wax pour jaxase ko réew mi. Kooku duñ ko jox wàllam, joxuñu ko wàllam, mu yeex mu génn. Mooy li dal Ndeye Khady Ndiaye, daa banque ne woon naa leen fexe leen ba mu gëj a banque. Fekk mi ngi banque, mi ngi leen di chantage, parce que daa am lu mu téye lu dëgër. Tant que mu ngi banque, mu ngi chantage. Banque na, ñàkk na xaalis, nañ ko joxaat xaalis mu noppi. Jamono ñu ko fi joxee xaalis, bu mu ko tàmbalee ñu jox ko xaalis, daa génn fëgg dënam ni maay borom réew mi. Léegi nañ ko joxaat xaalis mu noppi, ko moom mooy borom réew mi. Sinon dana wax lépp ah.
Mais c'est-à-dire xaalis bi, xaalis ou pas, loolu moom dara waruñ ci nag Modou.
Lan ci?
Day xadi li ko tax a jóg wala boo la koy wax moom rek a ko xam de.
Waaw, moo tax ma ne daa am lu mu téye.
Dara Wóoruñu ci, xamuñu, c'est-à-dire wóoruñu ndax dañ ko jox wala joxuñu wala ndax dafa bëgg ñu jox ko wala ndax bëggul ñu jox ko, loolu dara wóoruñu.
Saa boo gisee ñu ankay xëyoo fii ñu ne Pastef ketal la Ndeye Khady.
Ah, mais man dégguma ko mu ne nañ ko ketal de.
Ah non, waxuma moom la dinañ ko, waaye dama ne xëy nga fi ñu ne kat Pastef ketal nañu Khady, jox nañ ko. Xëyoowaat fii dégg ko mu yëngu, dañ maa war li ma daj ci projet bi nangam sangam, ñu def 2 jours mu fëgg dënnam na maay borom réew mi, dem tukki. Xëyaat fi yëngatu, ñu def 2 jours nga gis ko muy live ak oto bu bees. Daa banque nañ ko joxaat mu def ci saagam. Comme noonu nañ fas yéene dund, comme noonu nañ fas yéene dund ak moom, muy daa am lu mu téye loo xam ne bëgguñu mu génn. Saa bu yëngatoo ñu daw woo ko ci pet, nañ def ak moom noonu.
Mais defaruwaat Bi ñoom bi ñu fas yéene defaruwaat nii, tegaat defaruwaat seen bureau, tegaat ku ci nekk ca fañ la war a teg ci li nga xamante ni moom moo ñeel parti bu Pastef, lu nu mel, ndax est-ce à dire ci sa gis-gis que dañuy gën a fagandiku, waaj seen bopp, waaj seen candidat ci li nga xamante ni moom moo di présidentielle yu 2029?
xaalis sama jeex.
Ca wet ga tamit coalition Diomaye ñoom it ña ngay woy di massifier. Amoon na ndaje bu am solo bi nga xam ne def nañ ko foofee ca Saint-Louis.
Dañuy bañ ñu fàtte leen rek. Comme coalition Diomaye ma ngay yëngu, ñu naan coalition Diomaye dem na Ndar, dem na Fatick, dem na fii, dem ñoom it dañ naan nañu tegaat bureau rek. Xam wax la benn affaire, El Malick Ndiaye, gis nga Ousmane Sonko, ay nitam duñ jóg ci xeex, moom du ci noppalu. Xeex na ak Macky Sall ba mu dem. Fi mu ne nii muy xeex ak Diomaye, bu xeex ak Diomaye, bu xeexam ak Diomaye yeggee ci jeex, El Malick Ndiaye la ñuy xeexal. Lay yëkkati loxoom na candidat la, man it bëgg naa. Jàppal fii laa la ko waxee. Xeex na ak Macky, xeex mi ngi xeex ak Diomaye. Bu paree ci xeex beeg Diomaye, balaa naan ndox ay nitam jóg songaat El Malick Ndiaye.
El Malick kay mu ngi ci biir Pastef, ci bureau bu bees bi rek am na ci.
Da nga naan jox nañ ko ci poste, waaye dama ne jàppal lii ma la wax. El Malick ñay buy xàll mbabal doom jaa tax. El Malick ci boppam la nekk, ci dundu boppam képp lay nekk, moo ko tax xëy, moo ko tax di gont, nekkul ci leneen. Gëmu ci kenn, gëmul Sonko, gëmul Diomaye, gëmu ci kenn, parce que xam na ni kenn tanewu ko ci. El Malick daa toog tëdd ba guddi mu xalaat ne réew mu Diomaye yor war naa ko mën a yor. Guy Marius Sagna niw doon fii daa bëgg réew mi. Guy Marius, man fekk naa Rëbës koo xamante ne si ab entrepreneur la, mu amoon peine 2 mois, xam naa ni génn na. Daa toog ba yàgg mu windeel ba bi ne ma: "Modou, nga yaakaar ma génn duma laaj réew mi?" Ma ne ko: "Ankay, sañ nga ko, parce que réew mu Diomaye yor ku nekk mën nga ko yor."
Mais réew bi ci fi ñu jëm nii ak ci fi ñu nekkee nii, jafe-jafe yi am, nga jàpp ni wàccaayu 2029 teelul?
Dafa warul woon am bay teel, warul woon antu réew moo xamante ni si nit ñi daanaka dañuy dundee seen ngor penda. Waajtaayu jëm 2029 warul woon am bay teel ak a gaaw.
Dëkk bi metti na taay.
Xam nga lan moo doonoon ngor? Ñu àgg ci 2029, Ousmane Sonko ne ruus na maa laaj, Diomaye ne xalaatatuma ko, parce que dañoo laajoon ba ngeen jox ñu te ñun mënuñu dara. Kenn ci ñun du laajaat, dañuy bàyyi ñeneen ñëw laaj, ngeen ñu ànd ak yéen xool ki gën ñu jox ko, te ñun ñu dem jàpp suñu njàmbur, parce que njuum dañoo juum juum loo leen. Dëkk bi ak pend ni mi korité fi la la fekk. Yow fi la korité ci réew mi la la fekk.
Déedéet.
Ah, kon doo xam li fi xew. Korité daanaka nit ñi dañ doon sant nii rek. Korité daanaka nit ñi dañoo sant rek.
Yëg naa lépp lu fi am tamit.
Ay, parce que dañ lay woo, buñ xasee ni yaa ngi ci biti am nga problème. Korité daanaka am na ci koo xam ne yére daawam la sol tabaski, am ci koo xam ne moom amu ko sax, da ko tàyyi. Lekk gi demeewut noonu. Daanaka da ngay yolwaan pour nga am dara, te ki nga yolwaan tanewu la. Te tabaski gee koy raw penda. Tabaski gii da nga gis quartier yoo xamante ni si dañuy bokkaate nag. Fii laa la ko waxee. Tabaski gi di nga gis quartier yoo xam ne dañuy yeew nag ay borom kër bokk ko 15 000, 15 000, 25 000, 25 000 pour ñu am yàpp ñu dugal seen kër. Wutatuñ tabaski, yàpp la ñuy wut. Tabaski gii di ñëw, tabaski année 2026 bii laa wax, di nga gis quartier yoo xam ne dañ fay yeewu nag pour bokkaate ko. Foo ko gis na nga ko filma yónnee ma ko.
Mais ñoom jafe-jafe Jafe-jafe yi ci bi ñu jëlee réew mi, waxoon nañu ni dëkk bi fekk ñu fi dara.
Man boo ci gis filma ko yónnee la.
Waxoon nañ fi tamit coowal Coowal dette cachée moo tax sax waa ji barki démb ci vidéo mi ngi laaj Macky Sall ni ko ani dette ba.
Waxuñu dëgg. Waxuñu dëgg.
Macky nag nee na ko boo ko gisee wax ma ko.
Waxuñu dëgg. Macky
Vidéo boobu ñu seetaan ñu ñëpp mu viral.
Mais li mu am la jox Macky. Xas la, xas la am, saaga la am, teg tuuma la am, nitu Pastef la, loolu la jox Macky. Macky xam nga lu mu am, lim ko delloo rek la am, muy boo ko gisee nga wax ma, sol lu rafet dox ñu jàkkaarloo ñoom ñaar. Ki doon wax loolu moom xamuloo ko.
Te Macky moom xam nga ko, ki doon wax loolu xamuloo ko, te Macky Sall xam nga ko. Xam nga gone Pastef lii seen cat mooy li may faral di wax saa su ne, mooy bari na ñu dugg ci Pastef na Pastef laa bokk. Déedéet, Pastef day këru kiñaan gi, day kër gi nga xam ni mën nañ faa génnee mbon gi nekk ci seen xol yi, ñu daw bokk. Pour lan? Am na ku ñu dëkkal ci quartier bi koo xam ne moo leen déranger parce que Yàlla suturaal na ko, wala am ku ñu dëkkal ci benn kër koo xam ne moo leen déranger parce que Yàlla suturaal na ko, ñu daw na Pastef lañ bokk. Mais man li may conseil ñëpp rek mooy li leer, mooy ki nga dëkkal ci kër gi, donte nga dëkk ak moom ci kër gi, mu ne Pastef laa bokk, ngeen bokk ndey ak baay, bu ko bëgg, bu ko bëgg, maslaal ak moom rek, waaye bu ko bëgg. Ngeen bokk baay, bu ko bëgg.
Également yu ñu fas yéene jël ci li nga xamante ni moo ñeel côté.